Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali sunu waxtaanu tey, ñu massawu waa réew mi, ñi nga xam ni nag ci waa réew mi faatuk imaam Alioune Badara Ndao rahmatullah alayhi metti na leen. Ñu ngi leen koy jaale, di leen massawu, rawatina nag ay soxnaam, ay doomam, ay bokki jegeñaaleem, ay dëkkandoom, ay taalibe yi nga xam ni moo leen yoroon di leen jàngal, ak ñépp ñi nga xam ni ñi ay jullit lañu yoo xam ni demam gi tey jii metti na ci seen xol yi. Démb ñépp ci njàqare lañu yendu. Def naa ci waxtaan wu gàtt ci Facebook. Waxtaan wi it weesuwul woon di massawu ak di naqarlu ak di jaale ñi nga xam ni ñépp rek mbir moomu dal na seen kaw. Man nag Yàlla dogal na mësuma am ak moom benn relation bu jege, du ci téléphone, du ci jëmmoo, waaye moo doon man may moom. Mooy man may moom, ndax bunyaanun marsuus boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan ay birig yuy jàppalante. Fa mu nekk la mu doon def man la koy defal, man it fii ma ne li may def moom laa koy defal. Ñu am itam lu ñu bokk lu gën a dëgëral lépp mooy jàng ak jàngale alquran. Kon suñu borom tabaraka wa taala, yal na ko Yàlla wuutu ci njabootam, yal na leen Yàlla jox xolu muñ, yal na leen Yàlla bàyyeeg barke ba fa mu leen féete woon, yal na leen fa suñu borom féete tabaraka wa taala. Mission bi mu doon doxit, yal na suñu borom taxawal ñeneen yeneeni jëmm yoo xam ne yi daañ ko mën a àggale ba ëllëg. Li mu doon séentu ci réew mi ci wàllu lislaam, di ko séentu ci wàllu jikko, di ko séentu ci wàllu koom-koom, soppiku réew mi, yal na Yàlla dogal ëllëg ñu mën ko nettali, donte dañ ko nettali ginnaawam. Bu ko defee, suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci jigéen jooju nga xam ni gis ngeen ko ci internet fan yépp, nit ñi di ko am njaay indi jóob. Kon ma tooñati njaayeen yeeg jóobeen yi, ngeen jéggal ma ko. Li wér te wóor daal mooy jullit su fekkee ne dëgg-dëgg jullit la te xolam bi di dund, bés bu xëyee suba mi ngi moytu lu koy jural bàkkaar bu rëy ak bu ndaw, ci wax wala ci jëf wala ci xalaat wala ci njort, ndax njort dana jural nit bàkkaar. Xalaat ko nag moom mën na bañ a doon njort, waaye xalaat rek xel muy daw, kooka mën nañ ki bañ a topp nit. Waaye boo demee mag ba xalaat ba génn doon wax wala mu doon jëf, su boobaa kenn du la ko ñàkk bindal. Kon jullit dëgg-dëgg jullit, li fekk lii ma lay wax mënoo ko, da ngay dem seetiwaat sa bopp. Bu amoon tey école de formation jullit, da nga cay dem ñu formé waat la. Mooy lan? Da ngay moytu lu lay jural bàkkaar. Soo xëyee suba yow di jullit, li war a doon sa yitte mooy lan laa mën a def loo xam ne lii lu mu tuuti tuuti suñu borom dana ma ko fay, ñu dugalal ma ko ci sama mi, ñu tegal ma ko ci sama misaanu xasanaat bésu penc ma. Suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax: yaa ayuha allazina amanu ijtanibu, yaa ayuha allazina amanu ijtanibu kasiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm yonent bi ñu yónni woon ci yéen, gëm alquran, gëm dee, gëm dekki, gëm bés pénc ma, gëm dogalu suñu boroom, gëm ajjana, gëm safara. Su fekkee ne loolu yëguloo ko ci sa bopp, kon bokkoo ci wax ji. Su fekkee ne yaa ngi gëm loolu, mu ne na ngeen moytu lu baree bare bare ci njort yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndaxte njortukat la ca ëpp, lenn ci njort bokk bàkkaar la. Mu ne bu leen di lox mbootante di dugg ci lu seen yoon newul, nekk ci vie privée jàmbur.
Ñu ne déete waay nga dem di jéem a xam kii lan moo ko fa yóbbu, nangam nangam la. Mu ne loolu est-ce que jaadu na ci yéen? Ngeen mu ne bu kenn ci yéen di jëw moroom ma, maanaam di teg ci deram kàddu yoo xam ne yii wóor na la ne bu taxawoon sa kanam doo ko wax. Mu ne waaw, ndax yéen am na ci yéen kenn koo xam ne kii bëgg na di lekk yàppu mbokkam fekk mu faatu? Ah, loolu de kon xam ngeen xel ne bëggu leen ko. Kon na ngeen ragal Yàlla, dellu ci Yàlla suñu borom, tuub, ndax Yàlla kat moom ku tuub mu jéggal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Nee na bokk na ci li nga xam ne dafay rafetal lislaamu nit, nee na mooy lu yoonam newul mu téye caw làmmiñam, téye ca loxoom. Boo romboon mbir sax te sa yoon newu ca, nga bañ faa taxaw di ko xool. Loolu mooy rafetal lislaamu nit. Lu ne wax nañ ko soxna si. Bi ci gën a garaaw nag mooy dégg naa ñu ne dëmm la. Baat bu ñaaw, baat bu yiwadi, baat bu salte. Ku nekk nag xoolal sa lew, sa deru bopp rek. Buñ la waxoon ne la dëmm nga yow rek, seet ko. Dégg naa nag koo xam ni moom wax na ca kàddu yu mënees na caa sukkandi, Cheikh Ahmad Tidiane Sy rahmatullah alayhi. Maaj moom ñoo ci bokk point de vue, te ñam man ñi ma xam ñépp xam nañ ne loolu laay wax. Nee na moom dëmm amul. Maamam it nee na waxoon na loolu. Loolu nag demoon naa ba ciy bëgg a def waxtaan, xëy na jot gee ma ko mayul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñun ñépp ci Aadama la ñu jóge. Aadama ak Awa, kon ñun ñépp ci moom lañ jóge. Te dégg naa wolof yi ñuy wax naan dañ koy nàmp. Kon xanaa Awa moom mi nga xam ne mooy suñu maam, xanaa kon dëmm la woon? Nañuy dawale suñu xel yi di ko jëfandikoo. Yàlla na suñu borom jéggal kàddu googu, waaye nattale la faw ma wax lu leer ci ni xelu nit ñi. Su fekkee ne Awa du woon dëmm, su fekkee Aadama du woon dëmm, fan la dëmm ga commencé? Ndax ñoo jur ñi jur ñi jur ñi ñu jur ñun tey. Lu mën a nekk la. Li nga xam ne moom kenn mënu ko weddi mooy seytaane moom am na lu mu waxante woon ak suñu borom. Fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yow de Yàlla, yaa ma toroxal, yaa ma ñàkkal fayda, yaa ma rëppeel ci kanamu ñii muy Aadama ak Awa. Danaa fexe ba ñoom kat yoon wi njub ko siraatul mustaqim duñ ca jaar. Danaa leen jóge ndeyjoor, jóge leen càmmooñ, jóge leen kanam, jóge leen ginnaaw. Yow Yàlla, bés bu ñuy daje seeg yow, ñoom ñépp duñu bokk ca way sant ya ak gërëm ya. Loolu ku ne xam na ko. Yàlla am na fu mu koy wax naan ko wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika wa sharikhum fi l amwali wal awlaadi wa iduhum wa ma yaiduhum sheytaan illa gurura. Nee na ko ñoddil ku la neex, waxal ku la xëccal, dugalal ku la kifin, waxal ak ñoom, réeral leen, jaxase seen xel ya, lëmbaaje ko. Nee na wutal armée, wutali soldaar, wutal jaxasool ak ñoom ci seen alal yeeg seen doom yeeg seen lépp nag, te nga dig leen ay dig. Yàlla nee na wa ma yaiduhum sheytaan illa gurura. Nee na moom seytaane ay wor rek la lay dikk. Kon mbokk yi, ku weddi jëfi seytaane doo nit. Ku weddi jëfi seytaane, sam xel ak sa xalaat soriwul. Kenn mënul weddi ne nit seytaane mën na ko jàpp. Fièvre, tàngooru yaram dana tax nit di waxtu, di jabbatu, di wax lu kenn xamul loo xam ni su delluwaatee ci sagoom, soo ko nee yaa waxoon lii, dana la déedéet, waxuma ko. Loolu seytaane mën na caa patoxlu nag ba wax loo ko loo xam ni kenn du xam lu mu doon. Nit it seytaane mën naa dugg ci jëmmam di ko waxloo ak a defloo lu mu warul def. Loolu ku ko weddi danga fekkul ku ñuy wax ne dafa daanu rab, danga ko mësul gis.
Am na ci nag yoo xam ni moom théâtre rek la, waaye ku daanu rab dëgg, soo fekkee jotaayam da nga xam ni loola lu yenu maanaa la. Kon rab xeeti seytaane la, shayatinul insi wal jinni, alquran wax na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci. Kon loolaat mën na ne, te rab moomu mën na laa def lool lu ne nag, amul lum la mënta def loo. Mën naa yóbbu nit fu ne. Doomu aadama bu mënee rëppeelu ba ci yenn daraja yi, seytaane moo mën a àgg ci moom foofu. Te man soxna soosu dégg naa ci benn vidéo ba ma ngay jàng alxuraan. Man nag xëy na sama tolluwaay moo toll foofu, mënumaa gëm daal nit ki di wax ci gémmiñam alxuraan daal ba pare ñu koy askanele ci yenn yi. Xaal boobu mënoon na faa nekk di wax leneen, alxuraan daal laa dégg mu koy jàng. Kon loolu ñay jullit dëgg-dëgg waroon nañu xool aspect boobu. Wa iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allazina la yuminuuna bil axirati xijaban mastura. Alxuraan la doon jàng bi muy jabbatu. Lu tax loolu xooluñu ko? Foofa mu toog it nag fu yéeme la ci toogaay, ndax ci ndey càmmooñam vide la, ci ndeyjooram balcon la. Dëgg la mag la nag, waaye palanteer boobu ñu ko jaarale mën na faa jaar, mën na faa jaar. Si sama gis-gis bi ma xoolee calcul yi, mën na faa jaar. Risque ya bari na nag, mu cëppeelu daanu faf jàll, waaye lu mën a nekk la. Nañ ko xool, nañ ko xool. Su ci fekkee nit rab jàpp na ca, bien sûr tam, kon loolu buñ ko dàq. Te rab nag, sénégalais yi daanaka mën ngaa wax ne boo jëloon xaaj bi lu ko weesu ñëpp a ngi ki rab, parce que li ñuy def am na lu nit ñi di def loo xam ni ànd ak i rab sax a ko gën. Sénégalais nag baatu maandu boobu bala ñu ko mën a génne ci seen gémmiñ mooy bi Yàlla di wax naan ijtanibu kasira mina zanni, ca la bokk, ak yeneen yu ñu wax ci alxuraan ak yeneen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Bala ñu koo wax seen gémmiñ mooy dangaa laal seenu góom, pas-pas yu ñaaw, yu salte, jëf yu ñaaw, yu juunu, wàcc ciw yoon. Ay ca ñu ne la maandu ci sa yoon nekku ci, kooku la ñuy wax maandu. Waaye bu dara desul lu dul tee seenu làmmiñ, bu dara desul lu dul ñuy ŋàññ nit ak di ko xas, du ñu bàyyi seen ci wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bul dem ci lu sa yoon nekkul, loo xamut dara, ndaxte kat dégg gi ngay dégg ak xool ga ngay xool ak sa xol la muy fas, nee na loolu lépp bés penc ma dañ la ko laaj. Sénégalais nag loola moom bu ca desee aaye boobu moom da koy jël sànni fee di defee na ko neex, di ŋàññi nit ñi, di xas nit ñi, di leen dëkkal ci néeg yu bon. Nga dégg nag nit ñi yées ci réew mi mooy jibar yi. Ñi yées ci réew mi, gis naa ci jenn jigéen joo xam ne moom ba mu alkoo yàgg na, ndax foo ko fekk laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ak alxuraan lay jël. Alxuraan lekk na ko bu yàgg moom, naan taalibe diw, muy kàcc ak ñeneen ñu mel na moom di wax ay waxi caaxaan, naan soxna si lii la, soxna si laa la. Yéen yéenay dëmm yi. Dëgg-dëggi dëmm bu ñu ko doon misaal xëy na ci kas façon trian yeeg tariyaax yeeg jibar yi, ñooñu suñ doon wax dëmm, ñoo ñooy dëmm yi, ndax ñoo ñooy lekk nit ñi te deewuñu, yàq seen àddina, jaxase leen ak Yàlla, jaxase leen ak seeni bokk. Ñooñu ñooy dëmm yi. Bu ko defee mbokk yi, ñu fexe ba doon ay jullit te rafetal suñu nekkin, tey jàpp suñu njaambur ci lu suñu yoon newul, tey waxante lu rafet, di xoolante lu rafet. Loolu mën na am yéeme na ci ni mu demee, waaye yaakaar naa ne bu fa caméra de surveillance amoon, Du ñàkk mu leeral soxna soosu nu mu def ba ñëw foofu. Waaye li wér te wóor mooy jaru wëriñu cee xool lu dul lu yenn xel nangu. Mën naa jaar ci balcon bi di marañ. Mag la, xëy na jigéen la, amul kàttan, waaye lu mën a ne la. Ndax xool ngeen ne mur bi am nay bën bën, mën na ca teg loxo ya. Xool leen li ma leen wax. Donte nag li mu def danger la ko defee. Mën na jaar ci frontière bi ñu ko jaarale mu wàcc. Cëppeelu, xëy na cëppeelu rëccul jàll faf. Yooyu pour lan duñu xool ne loolu mën naa nekk? Lu mën a ne la. Lu mën a ne la. Ku mu doon sa ndey wala muy sa bàjjan wala muy sa jegeñaale, noonu ngay xalaat. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu gi fii ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.